Lu ma ci for ci weewu nag de dafa mel ni.
Nekkatul weewu bëy.
Déedéet, weewu nag la ndax daa rëy. Weewu bëy day ndaw, weewu nag day bëri. Buñ ca tollee beqi ko tey, leneen la ñuy beqi ci kanam, incha Allah.
Alors dinaa ñëw ci pàcc boobu ngay junj depuis sànq ba léegi ci bu ñuy jeexal ci wàllu sport bi. Beneen aussi certainement gis nga ko, mooy titre L'Observateur. Racine Sy, Amadou Sall.
Racine bettu ma.
Lu tax?
Bon, bettu ma ñu tudd ko, falaa mun a yemagu, mais bettu ma sincèrement. Léegi nag li ma gëm mooy gestion King Fahd moom war nañ ko nangu ci ay loxoom dès à présent.
Nii nii daar daar.
Waaw, def naag deful leneen la, waaye comme que ñu ngi koy tudd ci rek, war nañ nangu gestion King Fahd ci moom. Bett muy ñu tudd ko ci yu mel nii, ci bu dee tu es une personne bien bien informée, bien renseignée, du la bett ñu tudd ko ci yenn yi. Def naag deful yoon a koy leeral, mais du la bett ñu tudd ko ci. Waaw, kooku ci ténoru régime sortant bi la bokkoon. Gune ka daan dékk waaye mag a kay daan jëlee na fi benn ministre bu puissant. Waaw.
Ndax lan? Ñàkk a dégg ak moom wala?
Waaw, ministre bi daf ko bëggoon jëlee fi mu ne, ministre bee tëb. Ministre bu siiw ku ñëpp xam. Waaw, star planétaire kañ.
Ah.
Waaw, moo ko tëbal.
Mooy xeeñ tourisme de département.
Waaw, fa la nekkoon, moo ko fa jëlee. Il est très puissant, gune ka daan dékk waaye mag a kay daan.
Culture ak tourisme.
Waaw, xam naa yaa ngi xalaat fi mu toll sa serveur baa ngi daw xool profil yi fa jaar. Lu leer laa la, ci pontu régime sortant bi la bokkoon. Ñu tudd ko ci leneen it du ma bett, waaye comme que yoon lii la waxagum, bàyyil ma tënk fi yoon yamagum. Ndax Ndax man li yoon wax rek laay wax.
Yoon yamagum. Amadou Sall.
Bettuma moom it. Boo daan yéeg mujj gi fin bi yi daan xew ci nguuru Macky, Amadou fin régime mu Macky bi moo gënoon proche papaam ñëpp. Mun nga ne moom la papaam gënoon wóolu ci lépp. Marché yi ñu ko tudd bëri na, def naag deful lool leneen la, waaye Amadou tudd nañ ko ci lu ne. Te il était très liquide.
Liquide.
Waaw, trop sax. Léegi nag am naag amut yooyu, le temps nous édifiera. Waaw.
Est-ce que mën nañ ko lier ak enquête yi am ñeel Farba Ngom?
Xam nga waxoon naa la fii na la Farba moom boo demee piste la rek wala prête-nom ña ñuy dàq ja ñeneen la. Waaw, moo tax avocat mën na la buñ ko néegi ñu bëri darañ wadd.
Ah oui.
Ah, waxuma ko, avocat bee ko waxoon na, Maître Cissé moo ne woon lii buñ ko tegul.
Baboucar, waaw.
Waaw, moo ne woon lii buñ ko tegul ci suuf kilifa yu bëri dinañ wadd. Ñun loolu lañ bëgg, kilifa yi wadd, ñi kilifa yi kilifang yi mooy kilifa yi matul kilifa wadd, loolu lañ bëgg.
Ay militant am nag, taxawaay bi ñu amee jamono ji, dégg nga leen sànq laataa boobu, dégg nga ba ca
Marché xaalis la rek. Militant Farba yii di yëngu, marché xaalis la.
C'est-à-dire?
Ay yow, Farba Ngom mi, mouvement de soutien mi marché xaalis la. Man tuuti def ma créé Cheikh Ousmane Touré soutien Farba.
Ndax lan loo ci amee?
Encaissé Farba.
Encaissé ñii.
Farba léppam encaissé la.
Ñi ngay dégg biti réew dañuy encaissé.
Man kañ nee naa la.
Ñiy wax ci biir réew mi dañuy
Man kañ nee naa la damaa xamul lu may wax sama followers yi rek, ay tuuti desoon ma créé Cheikh Ousmane Touré soutien Farba de, man it encaissé.
Ah oui.
Ah waaw, marché encaissement la rek. Ma mbirum Farba kañ fi mu toll Man daal xaw ma, waaye daal marché encaissement la, vache à laitière la.
Farba mooy continuer di leen jox. Ñuy mobiliser. Ah.
Te ñaari nag yu bëri meew fa ne, da ngay ratt rek kañ di jàll.
Ñaar.
Yow da ngay yeewu une presse bi yëpp nekk Farba, mu mel nii Farba ngi tukkil àddina te ñetti nit ay yëngu. Ayow loolu pour yow sa loolu c'est anodin nii. Da ngay yeewu une bi revue de presse, xoola heure boobu xam nga day fekk ngay laasi mag wala ngay waaj a laasi, damay dugg di lire di ree rek, li may wér sax ñoo koy dagg. Non mais presse bi war ngeen a seet, war ngeen a waxtaan seen biir. Li jógay seen waxoon kii frère am bi ci série Adja da ko, mais Pathé war nañoo waxtaan suñu biir, waaye presse bi war ngeen a waxtaan seen biir.
Loo njort ba naan presse bi bu dee seen liggéey rek lañuy def, teg ko ci information.
Non, Commande la quand même fii uni yow it nañ waxtaan, commande la, am na ñu ci mucc mais lu ëpp commande la, une commandité la. Ah oui. Yow mos ngaa romb fu ñetti nit yu daje ngir Farba ci dëkk bi? Yow mos nga leen a romb? Déedéet.
Ñetti.
Ñetti nit yu daje ngir Farba nga romb leen.
Li may génn bëriwut.
Pourtant Farba day mel ni réew mi yëpp a wàcc comme jamono yu Sonko.
Ah, yow da nga ko gisul tey?
Amul.
Ah, ñi doon def conférence de presse tey ca siège ba.
APR. Ah, ñoo xam ne buñ génnee na la temps lañ ñu fayoon. Balaa ñuy génn sax lañ keex temps la ñu fay, suñ yoon newut ci moom.
Eh.
Waaw. Bu fa xaalis new dootul gis ñetti nit kenn.
Lu nar a xew jeudi pour yow? Ci lay delluwaat ca collège bi.
En tout cas Farba moom, ñi xam droit gi yoon nee na la ñu bañ ko inculper mooy exception bi. Et qu'il risque gros ci charge yi ñu ko toppee. Maa ngi déglu xol yoon moom paaka la, kenn du ko jiitu ci mbaram. Lu xol la cay topp.
Loo yaakaar ne moo tax teewuñu woon vendredi passé ñenn ci opposants yi, Amadou Ba, député ñoom Abdou Mbow?
Bon, xam nga ñoom je ne t'aime pas moi non plus la, ñoom bëggantewuñ. Ku ci nekk am na loo lebal sa morom. D'ailleurs sax looloo tax looloo leen gën a fragiliser bi nekkee au pouvoir. Intérêt yi dafa ute. Ku ci nekk lay sa intérêt du sa intérêt morom. Am na ñoo xam jàpp nañ ni du moment que dossier Farba mi ngi ci table yoon, yoon fa la concentré wu, fàtte na leen. Et que foog nañ ne bu yoon concentré wul woon ci Farba, ñoom lay concentré wu. Donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dañ koy jël en considération. Mais daal li ma gëm ba xam ko mooy APR moom ñaari làng la. Li ñuy wax Saalum ñaari néeg la, APR ñaari néeg la. Ñi am dossier ak ñi bëgg a dundee dossier yi. Ñi am dossier, waaw, ak ñi bëgg a dundee seeni dossier.
Ñi am dossier.
Mooy ñi koy porté ci plateau yi di wax waxi dof, ñi ñëw ci terrain bi, ñi dem fële, dégg naa leen sax ñuy dem CPI.
Waaw.
Luñ fa yóbbu? En CPI dafa am loo fa yóbbu?
Ah déet.
Non, laaj leen bu ñu demee CPI ñoom lan la ñuy yóbbaale CPI? Loxo yi neen. C'est lu ñu yor, ban infraction, ban àq Farba la ñu violé?
Loxoy neen.
Farba dañoo respecté ay droit am sax ba jox ko plus. Farba la ñun ñoo ko waroon porter plainte. Ñun askan bi ne il a trop de droit. Waaw, àq yi ñu ko jox dafa ëpp. Loolu da moo waroon ne.
Dégg nga ministre de la justice keroog tamit ci assemblée nationale muy wax médiation pénale, Cheikh Ousmane Touré.
J'ai beaucoup aimé. Ah bien sûr, xam nga am na montage financier yoo xam ni léeg-léeg gars yi dofuñu.
Ah oui.
Jàng nañ ci CREI yi, jàng nañ ci nguuru mag gi. Et puis am na ñoo xam ne loolu rek ay seen mënin. Boo naree topp ci nit doo gis infraction bi, mais xam nga ni tibb na. Te lim tibb bëri na. Te moom bañ a tëdd kaso jaral na ko mu libéré lu bëri. Keesu réew mi dafa vide. Pourquoi pas?
Ah léegi moom mu libre.
Waaw. Non.
Duñ ko toppee dara.
Non, ça dépend, mun nañ ko takkal. Non, mun nañ non.
Tayit au nom de l'exercice de la transparence duñu xam kumu.
Mun nañ ko takk. Non, di nga ko xam. Mun nañ ko takkal bracelet électronique benn.
Noo koy xamee?
Beneen bi, gëm naa ni nguur gi moom silence boobu du am. Comme waa kër Macky jot nañ temps. Nguur gi dina la ne diw joxe na temps. Fii nguuru jub-jubal jubbante la.
Dana dëppoog médiation pénale.
Way, fii léppay leer. Yaa ko sàcc kañ? Bañ tudd la. Yaa ko fay. Yaa ko jël, yaa ko jël, yaa ko fay. Façon dinañ la inculper, convoqué la. Ñëpp yëg ko. Boo demee fay ñu ne diw fay na. Bii du doon comme yëfu Macky Sall yi.
Loolu mooy waxi noonu nga déggee waxi ministre de la justice garde des sceaux.
Waaw, waaye déggeewu ma ko comme da ngay ñëw jaar suuf joxe ñun la demal. Jamais. Nguur gi du def loolu mukk. Ousmane Diagne, Ousmane Diagne kooku ndaanaan la yow.
Aha.